Mbokk yi, jaajëfal leen bu baax ci fasante kóllëre geek wute gi ci tànn gi Sud FM seen rajo 98.5 Dakar. Kaddu gi bàyyi ko Sacré Cœur, ñu lëkkaloo ci ak suñuy diwaan. 5 waxtu, bisimila ci xibaar.
Adama Ndione.
Li ci gën a fës daal dina ci rek bokk: njiitu réew mi Macky Sall fas yéene amal ab déclaration fii ak 20 heures bu jotee, di 8 waxtu ci ngoon si. Wàllu inondation yi ca la daal di nag bokk, ndax daf ci daal di nag woote ab réunion bu jàmp ca palais ba. Moom njiitu réew mi daal di santaane woon plan Orsec ak yamu daal di nag àndal gannaaw taw yu métti daal di nag wadd ci mim réew. Dinañ ci daal di nag jukki ci ndorteelu xibaar yi lay doon. Dinañu desandi itam ak taw yooyu, jeexital yu mu daal di nag amee ci barab yu bari foofee ca Kër Massar, banlieue bu Ndakaaru. Ne ñu nag kër ya buñ ko xaajee ñeent, daanaka benn pàcc bi rek moo fa daal di nag des. Ñetti pàcc yëpp daanaka tox nañu dëkki feneen ndax ndox yi nga xam ne daal nañ leen rek yàq, rawatina ci quartier yooyu ñuy wax Parcelles Assainies 3. Dinañ ci daal di nag dikk. Banlieue Ndakaaru itam loolu lañ fa daal di nag nemmeeku, ndox maa ngi taa ba tey, donte jënd yenn ci ay matuwaay waaye jógu fa. Dinañ ci jukki ponk wax sa xalaat, dina ci daal di nag bokk ba déclaration jiitu réew mi lañ cay xaarandi ci kanam tuuti lay doon. Ju wàllu aju ci wàllu nag résultat wàllu baccalauréat général, dinañ ci jukki itam résultat yi tàmbalee nag wadd. Daanaka nag dalandi na am xel ndax nag lim gu takku yu ñu daal di nemmeeku ci ñaareelu pàcc ba, xayma bi ca jur ba 40 yoo jël ci 100. Adama Ndiaye daal na ci rek addu. Ziguinchor itam li ni mel lañ fa daal di nag nemmeeku ak résultat yi ñu jàpp ne lu mu bon bon ñoo tane yu daaw. Dinañ ci jukki foofee ca Kounoune, premier tour ba daal di nay jàll itam. Fu mu nekk ni ñaareelu tour bi la ñuy daal di nag xaar. Bés bu ñu jagleel wàllu alphabétisation, dinañ ci daal di jukki ba tey ci wàllu mbind ak rek liir ak xayma gi ci mim réew. Dinañu desandi nag ci ponk bu mujj bi, lu mooy wàllu examen yooyu muy doon nag bilan bi aju ci saa su ne ñu koy def ci wàllu mbas mi. Kenn ci daal di faatu diggante démb ak tey, 30 ci cas wàllante yu bees lañ fi daal di nag nemmeeku. Autorité sanitaire yi daal di xamle 36 cas yi nga xam ne ñoo nekk réanimation ba bésug tey gi nag. 14 ci ay junni tegal na 44 cas positif bu feebar bi doore ak léegi. Docteur Mamadou Ndiaye dina ci dellu siwaat, mooy doon ponk bu mujj bi ci wàllu nag wax sa xalaat, ndax bàyyee ko du am gannaaw ba ñu nemmeeku ne daal lim gi mu ngi gën rek di wàññeeku. Njeextalal xabaar yi ñu daal ci dikk, Pape Lay Dieye moo ne ci sottandikukaay bi, faram fànce gi neskis lay doon.
Adama Ndione.
Ci kàddu gi bu 20 heures jotee, maanaam rek 8 waxtu ci ngoon gi, njiitu réew mi fas yéene jàkkaarloog askan wi, daal di nag yëgge bataaxalam wàllu mbënd mi ak tolluwaay bi. Tax na moom njiitu réew mi daal di woote ab réunion urgence bu gaaw foofee cak ca palais ba. Njiitu réew mi yu joxe woon nag dogal ngir ñu daal di nag tàmbale plan Orsec gannaaw taw yu métti daal di nag wadd ci week-end bi. Laata boobu nag sàkk woon na ci gouvernement bi mu gën a rek baral action yi nga xam ne war nañ ko daal di def ngir xeex wàllu nag mbënd mi. Ci nag conseil des ministres bu ñu daal di nag mudd, waxoon na sax pour ñu def ab rapport boo xam ne dañ koy faram-fàcce bu baax a baax ci programme 10 at yi nga xam ne teg nañ ko diggante 2012 2022 ngir daal di saafara wàllu nag mbënd mi. Saafara boobu nag des na ndax taw yu mujj yi ñu daal di nag nemmeeku indi na ay yàqu-yàqu yu bare bari ci diwaan yi ci mim réew. Ay téeméeri téeméer ci ay nit ñi nga xam ne seen dëkkuwaay daal nañ koy ñàkk, yenn ci ay jumtuwaay di matériel yi nga xam ne nag la ca yàqu itam bari na lool, ba tax ministre intérieur daal di nag wëraalu barab yu bari ci capital bi, dem ba Tëngéej ngir daal di xool yàqu-yàqu yooyu le. Ci wax sa xalaat bi dina ci daal di nag bokk, ndax banlieue bu Ndakaaru foofee nee ñu donte ñu ngay jël ay matuwaay, teewul daal mbir maa nga fa, ndox yaa ngi nag taa ci quartier yu bari, daal di fay rek fees del. Am na ay opération yu ñuy def ngir daal di nag pomper ndox ma, waaye résultat bi ba léegi daal taxu ko ni demee banlieue. El Hadji Moussa Thiam.
Daanaka tan amul daal ci pexe yu ñuy jël pour daal dimbali askan bi nga xam ne nag dañoo loru jamono ji ci mbënn mi foofee ci Parcelles Assainies, Kër Massar, Rufisque 1 ak yeneen quartier yu ko wër. Gannaaw nag ba ñu amalee plan Orsec ba léegi, daanaka daal askan wu bëri dañ leen a génnee seen i biiri kër nag ci seen i coobare. Ñooñee nag dañoo mujj dem di wuti foo xam ne daal danañ fa mën a amee tan. Ñenn ñi sax seen i mbokk yu leen jege ñoo ñëw jël si leen, yóbbu leen ci yeneen i bërëb. Système pompage bi nga xam ne nag 1800 mètres cubes la heure la waroon amal nag pour sànni ndox ma ca mbaaw, waaye.
Waaye nag mënalagul dara ndox mi nga xam ne daal daa taajalool ci quartier yu bëri. Foofee nag ci unité 3 fi nga xam ne daanaka ñoo gën a loru ci mbënn mi ci gox yooyu nag, daanaka daal foofee boo ko xaymaa ñett famille ci ñeent ñëpp génn nañu cité bi daal di wuti feneen. Ni ki mel nag la ñu nemmeek foofee tamit ci cité Sotrac. Foofee tamit askan wi nga xam ne dañoo dajale woon sax jënd seen benn pompe bu 700 000, daanaka daa mujj yàqu ndax nag ndox ñu bari yi nga xam ne daal moom lay mujj di pompe. Ñi fay liggéey sax daanaka ñooñi bu ñuy xëy léeg-léeg dañuy yor seen i yére xuus ba daal di génn nag si biti, daal di sol seen yére pour mën a dem liggéey. Commune Diamaguène Sicap Mbao foofee tamit li nga xam ni moo di mbënn mi delluwaat na fa gannaaw nag ba mu xawoon a tàggoog moom ab diir benn année, ndax naam sax bu nekkee amal nañ fay ouvrage yoo xam ne daal day pomper ndox mi, que ouvrage yooyu nag mënaluñu dara ci ndox mi nga xam ne daal taaju ci quartier yi nga xam ne nag moo di Médina Fass Mbao. Foofu daanaka tamit askan wu bëri dañoo génn seen kër dem wuti feneen. Askan bu yeewoo ci gox yooyu nag sàkku nañu daal ñu gën a renforcer li nga xam ni moo di ouvrage bi ñuy woowee cage 3 bi nga xam nag daanaka dina mën a régler lu bëree bëri li jëm ci wàllu inondation yi nag ci gox boobee. Jàpp nañ gox yooyu nag li nga xam ni moo di ndox mi daal day jóge ci quartier dem ci quartier, te loolee nag du régler li nga xam ni moo di situation bi. Jamono ji nag li nga xam ni moo daal tan nemmeeku guñ ko ci bërëb yooyu nga xam ne dana jamono ji ndox mi indil na leen ay gàllankoor foofee ca Parcelles Assainies, Kër Massar, Rufisque ak li ko wër. El Hadj Moussa Thiam moo leen jot ci xibaar fii ci banlieue dakaroise pour rajo Sud FM.
El Hadj Moussa, Kër Massar googee la ñuy desandi. Ne ñu daal situation ba foofu Parcelles Assainies unité 3 jéggi na dayoo, ndax nag kër yi yëpp bu ñu leen xaajalee def ko ñeenti pàcc, benn bi rek ñoo daal di des ca ña fa daal di nag dëkkee. Ña ca des yëpp daal nañ leen toxal feneen ndax ndox yu tar yooyu le. Yeneen kër yi dañ ko daal di abandonné, bàyyi ko noonu. Opération yi ñuy def ngir daal di pomper ndox ma itam gis nañu ne daal joxeegul lu bari. Délégué quartier ba ci boppam moo ko xam ne moom El Hadji Daouda Mbaye. Ñu déglu ko ba tey ak El Hadji Moussa Thiam.
Waaw, mbir mi dafa gën di metti bis bu ne, ndax si 2000 nit yi nekk si quartier bi, pàcc bu ëpp bi bàyyi nañu seeni kër pour génn ndax ndox mi dàq na leen. Ña fa jotoon a des kus néew, dafa fekk ni dañu am étage, ndax rez-de-chaussée bi ndox mi da ko jël, ñu mujj jël seeni bagage ak lépp dem yéeg ca kaw di fa tàncaloo. Te xam nga ni jamono ji ñu toll dañu ñaan nit ñi di sorante, mu bokk ci ay mesures barrières yu ministère de la santé joxe ndax feebar bu bees bii fi ne. Bu ñu yeewoo démb nag, ñooñu fa jotoon a des ñu bëri dañ doon woote wallu ndax ndox mi daf leen fekk foofu seeni biir kër, ba dañu mujj woo sapeur pompier yi ñu ñëw ak seeni gaal yooyu ñuy wax Zodiac pour génne nit ñi ci suba si ba guddi gi, di leen di roñ pour génne leen ci ndox mi. Ñu ngi gërëm vraiment général sapeur pompier ak sous préfet Niayes, nga xam ni ñoom ñaar seen liggéey ñu ngi ko concentré fexe ba indil waat unité 3 benn pompe pour renforcer ko, parce que ñaari pompe yu ñu yoroon ndox mi dafa yéeg ba lakk seeni coffret. Jafe-jafe yi nag yi nekk ci unité 3 dafa fekk ni moom suñ ko doon saytu dafa suufe, nekk ci 6 mètre, Jaxaay tiim ko ci 17 mètre. Loolu tax na ba ndox yuy jóge Jaxaay yépp dañuy sotteeku ci kaw unité 3. Kon nag su affaire pompage bi mënul am solo lool tant que li ñuy wax ouvrage OH3 bi doxul, muy benn mbalka bu mag boo xam ni mi ngi nekk ci diggante unité 3 ak Camille Basse.
Sud FM.
Résultat baccalauréat yi ñu daal di ci nag jukki gannaaw ba ñu jàppee ne nag yu jot nag waddagum ca diwaanu Diourbel daanaka dalandi na xel, ndax nag lim gu takku bi nga xam ne nee ñu daal na jàll ci ñaareelu tour bi, 40 yoo jël sax ci 100 lañ ko daal di nag xayma. Dinañ ci dellu si waat ak Adama Ndiaye, suñu nattango ba ñu fa teewal Ziguinchor. Itam résultat yi bac yi mu ngay tàmbale nag wadd. Résultat yooyu ñu daal di jàpp ne buñ ko gam-gamlee ak daaw, daanaka yu ren yi moo ko daal di nag tane. Kii di Ben Michel Kanfoudi jukki woon na ci, dina ci daal di nag dellu si waat. Lycée bu Kounoune fii ci Tëngéej ci gis nañu ne itam résultat yi premier tour yi jàpp nañu ne dalandi na xel buñ ko gam-gamlee ak atum ren gi na mu daal di nag tëddee. Jamono ji nag ñaareelu tour bi la ñuy daal di nag xaar gannaaw ba nga xam ne ci premier tour bi am na ab lim boo xam ne jot naa rek daal di jàll. Ñu dem ba Kounoune fekki Josette Kali.
Ginnaaw proclamation.
Résultat baccalauréat ca lycée bu Kounoune ci bésub tey gi, daanaka ndongo yi nga xamante ni ñoom ñoo war a jàll second tour, ñoom lañ fa gis ñuy dugg ko génn ci bureau bu censeur ngir mën a jël seen série d'exercice. Bët yi xonq, xoolin wi soppeeku. Abdoulaye Badiane mu toog ci banc yu mujj yu benn classe, mu ngi waajal boppam bu baax a baax.
Actuellement sama état d'esprit mooy lépp loo xamante ni mën naa ko rek wala mën naa ko renforcer ci sama njàng rek, ma renforcer ko ba nga xamante ni deuxième tour bi dinaa ci génn, génn ci jàmm, mu jig ma. Lool kese mooy li nga xamante ni mooy sama état d'esprit. Fi ma maa ngi sëgg ci kay di xoolaat sama français versification, comme français des fois au deuxième tour versification lañ lay jox, ay analyse logique genre. Maa ngi ci sëggaat di ko xool bu baax, nga xam ne ni Yàlla dina ma sauver ba deuxième tour bi ma mën kaa jàll pare ci mbir mi.
Ci édition 2020 bu baccalauréat bi nga xamante ni lycée bu Kounoune daf ci nekk centre principal, résultat yi ci pàcc gu njëkk gi rafetlu nañ ko, bu ñu sukkandikoo ci Felicia Prera di proviseur bu boobee lycée.
Waa su ñu jëlee L2 bi, 27 ñoo jaar d'office, loolu day def 28.12. Deuxième tour bi 41, mu def pourcentage bi 43 comp fa 70. Soo jëlee S2 bi, 11 ñoo jàll d'office, donc day nekk 23.91. Deuxième tour bi 18 la, mu doon 39.1. Soo jëlee L prime bi, foofu ñaar ñoo jàll d'office, day nekk 25%. Li ci des mu nekk nu mu tuddati 75 pourcentage, mais ñëpp jàllaguñu deuxième tour. Aussi résultat ren lu ko xaw a utale ak yu daaw, parce que ren bëri nañu mention, mënoon na fi gën a ëpp comme ni ma ko waxee, mais am nañu par exemple L2 am nañu juróom-ñetti mention assez bien, te si juróom-ñetti mention assez bien yooyu, juróom-benn jigéen ñi ñoo ko jël.
Laata nag ñuy amal épreuve yu second tour yi, ñiy jiite boobee lycée ñu ngi yaakaar résultat yi gën a baax ci jamono ji nga xamante ni 2 ci ay weer dong la ndongo yi jàng ngir mën a sëgg ci boobee examen.
Odile Josette, ñu daal di desandi ak màggal bi ñuy màggal ba tey 8 fan weeru septembre, bés bi ñu jagleel alphabétisation ci mim réew. Ne ñu daal xayma gi ñu def mooy taux alphabétisation boobu des na, ndax dafa daal di nag suufee, donte effort ñu ngi ko ci daal di nag def lu war a ëpp ci 10 ci ay kàllaama ci mim réew. Acteurs yi nag ñu ngay daal di nag artu ci wàllu alphabétisation boobu, ñu jàpp ne daanaka dañ ko war a taxaw ci wàllu nag éducation bi, waaye nag communication ba ca daal di nag war bëgg nañ ñu daal di koy def te autorité yi ko yeyoo dëgg daal di koy def. Si lay Gorbal si di président bureau exécutif national bu Coalition nationale éducation yi, ñu daal di koy teewlu ak Ndeye Marème Ndiaye.
Ñun dañu constaté ne que alphabétisation dafa mel ne dafa dellu gannaaw ci Sénégal, parce que boo xoolee joxuñu gëdd, joxuñu solo bu baax a baax ñi nga xam ne ñooy yëngu ci alphabétisation, mooy les alphabétiseurs. Dañ leen war a tàggat, dañ leen war a former pour ñu gën a am statut bu baax, pour ñu mën a encadrer classe alphabétisation yi. Ensuite, sous-financement. Boo xoolee alphabétisation dafa nekk secteur boo xam ne bariwul ay financement, parce que financement état bi duñ ci jox sax 1 % de l'éducation, du budget de l'éducation à l'alphabétisation. Alors conférence ba ma ko def waxoon dañu jox au moins 3 % budget éducation mu jox ko, ñu jox ko alphabétisation. Léegi nag dañu xam ne léegi ñu bëri alphabétisation dafa dellu gannaaw, surtout ci kii bi, ci analphabétisme bi, taux bi dafa xaw a élevé bu baax a baax.
Ndax am ngeen yaakaar ci gouvernement bi ne dina leen jàppale ci wàllu liggéey bi?
Waaw, am nañu yaakaar, parce que président de la République ci boppam ci conseil des ministres la wax ne nañu war a jox, nañu war a dooleel, dañu war a jox moyen pour alphabétisation gën a jëm ci kanam. Président de la République wax na ko ci conseil des ministres. Gis nañu aussi actuel ministre éducation bi, moom mu ngi taxaw ak waxtaan ak acteurs yi, parce que alphabétisation gouvernement rek mënu ko def, organisation yi ñoom ñoo mën a def alphabétisation, stratégie du faire faire. Sénégal amoon na ay résultats yu baax ci alpha, mais léegi daf mel ni ñu ngi bëgg dellu gannaaw. Mais il faut ñu gën a tabaxaat stratégie du faire faire boobu pour ñu gën a avancer, faire avancer alphabétisation ci Sénégal.
Ñu daal di nag ñëw ci màggal bu Daaru Xuddus, événement diine googu daal nañ koy mandargal tey jile ci jamono bi nga xam ne nag wàllu feebaru mbas mi dafa daal di lëmbe. Moo tax matuwaay yi ñu ci bari daal nañ koy rek jël nañu ko tuuti sëy xamale ci xibaaru diggu bëccëg gi. Ñu desandi sax ci wàllu mbas moomu ak kenn ki daal di faatu diggante démb ak tey, 30 ci ay wàllante yu bees moom la ñu daal di nag def xayma ci 2 fan yi ñu daal di nag génn. Autorité sanitaire yi xayma itam 36 cas grave yi nekk service réanimation. Bésu tey jii nag Sénégal lañ ko xaymaal yëpp bi feebar bi tàmbali ak léegi mooy 14 ci ay junni yi tegal 44 ci ay cas positif. Docteur El Hadji Mamadou Ndiaye nekk directeur bu prévention ca ministère santé def situation bés bi, ñu déglu ko ci micro Sud FM.
Ci 788 test yi ñu def, 30 ñoo ci positif. Ci 30 yooyu, 18 ñoo ci cas contact, mooy ñi feebar bi song fekk dañoo jaxasoo woon ak ñi yore doomu jàngoro ji. Am nañ ci benn cas importé bi duggee aéroport international Blaise Diagne bu Diass. Am nañ ci 11 cas communautaire, mooy ñi nga xam ne jot nañ ci doomu jàngoro ji waaye xamuñu fi ñu ko jëlee. Ci ñooñu nag am Géejawaay am na ci ñett, Kaolack am ci ñaar, Diourbel am ci benn, Ngor am ci benn, Ouest Foire benn, Yëmbal benn, Yoff benn ak Ziguinchor am ci benn. 51 si malade yi ñu entré woon hôpital wér nañ bés ni ci tey, dinañu génn bu ci Yàlla àndee. 36 ñu nga ci réanimation. Benn malade ñàkk na bakkanam bésu démb altine 7 fan ci weeru septembre bi ñu nekk. Ñeneen ñi des hôpital ñu ngi am tan. Ci bésu tey, dalee ko ci cas bu njëkk ba, Sénégal wëññi na 10,044 ñi nga xam ne jot nañ ci doomu jàngoro ji. Ci ñooñu 10,888 wér nañ si, 292 ñàkk seen bakkan. Mu des 3,663 ci lalu hôpital yi wala ci loxo docteur yi. Ministère de la Santé et de l'Action sociale di ñaanal kooku génn àdduna, Yàlla yóbbu ko àjjana te jéggal ko. Ministère de la Santé muy ñaanal ñooñu des ci hôpital tamit, Yàlla may leen tan ba ñu génn ak jàmm.
Sénégal nag ñu gis ne lim gi ñi wàllante feebar bi mu ngi gën rek di wàññeeku fan yi ñu génn. Li ni mel nag warul tax askan wi daal di bàyyi ko ci ne ñuy xeexee feebar bi. Directeur bu SNEIPS di ci àddu, wax ne daal faaw ñu gën a baral mesure barrières yi ndax am na ci jeexital. Docteur Ousmane Gueye mooy doon suñu ganu xibaar bés. Ba tey ci wàllu wérgu yaram, mooy bi ñu jagleel àdduna wërngal këpp wàllu physiothérapie. Bésug tey jii la ci jamono mbas mi nag ñu daal di jël temuk naka lañ koy méngale ci Covid 19 boobule. Li ni mel day wane ne rek kinésithérapeute yi daanaka seeni liggéey bu am solo la, rawatina ci wàllu feebaru mbas mi ci état yu garaaw yi sax. Ba tax na nag Momadou Moustapha Seck nekk ab kinésithérapeute, nekk itam ab consultant, bokk ci Association sénégalaise bu kinésithérapeute yu Sénégal, di ci joxe ay rek xayma. Ñu déglu ko ak Marie Rosalie Ndiaye.
Journée mondiale des kinésithérapeutes, buñ ko waxee, dañu war a contextualiser. Ren dañu indi suñu contexte par rapport au Covid 19. Ku nekk xam na mbas mi dafa indi dégâts yu rëy, te ñun ñëpp, même ñi nga xamante dañoo mel ni man, seen xam-xam soriwul ci mbas mi sax, xam nañ ni mbas mi bu la jàppee, li muy njëkk a attaqué ci yow mooy sphère ORL bi, respiratoire bi, au niveau en tout cas de l'appareil respiratoire la ñu gën a attaqué. Fu muy gën a sonal nag mooy au niveau des bronches, c'est-à-dire dans les poumons. Te poumons yooyu, ku ko wax wax kinésithérapie respiratoire. Moo tax malade yi nga xamante ni bii ni dañu am atteinte bu sévère, dañuy soxla bu ñu wéree ñu ñëw def ci kinésithérapie respiratoire. Même boo xoolee sax ñi nga xamante ni bii nii dañoo nekk malade grave de Covid, dañuy dëpp, dañ leen di dëpp, def benn appareil seen kaw, moom la ñuy wax les respirateurs, dëpp leen ko seen poumon yi, parce que poumon boo ko bëggee jot ci yaramu nit, côté ginnaaw bi la gën a accessible que côté kanam bi. Moo tax ñu leen di dëpp pour que poumon yi mën a ventiler wu. Donc looloo tax ñun ñu ne aujourd'hui la kinésithérapie dafa nekk lu indispensable dans le contexte du Covid, malgré effectivement faiblesse bi nga xamante ni bii ni am nañ ko en nombre, et dinañ ko wax di ko waxaat.
Sud FM.
Ganu bés bi.
Ganu bés bi di docteur Ousmane Gueye, bu si directeur bu SNEIPS, di daal di dellu siwaat ci lim bi ñu nemmeeku wàññiku bi ci wàllu mbas mi ak matuwaay yi ñu ci war a gën a jël rek ngir jëlee fi feebar bi. Waxtaanam ak Adja Ndeye Marème Ndiaye.
Ñu ngi ak docteur Ousmane Gueye mi jiite SNEIPS. Ñu gis nag ne fan yi yëpp limu ñi nga xam ne ñoom ñoo am feebar bi di Covid 19 dafay faf di wàññeeku. Loolu ban jàngat nga ci am?
Waaw, jërëjëf. Njàngat biñ ci mën a am rek mooy li nga wax rek, mooy ñu seetlu ni gis nañu ni temps yi chiffres yi wàññeeku na et ñu ngi ñaan Yàlla mu continuer. Waaye mais léegi léegi bu ñu jógee ne dañuy def analyse bu objective, analyse scientifique, mën nañ am ñu juum. La gën a am solo mooy mën nañoo toog taaxirlu tuuti, xool mbir mi ndax day continuer noonu. Bu continuer noonu nag, alhamdulilah, te loolu la ñuy ñaan Yàlla. Liñ ci mën a wax nag ci ay jàngat yu gaaw nii rek, rapidement, mën nañ xalaat ni tey jii, même bu fekkee ñëpp dugguñu ci tàkkum masque comme bu njëkk ba niñ ko defee, mais gis nañ ni ñaa ngi koy commencé di def, surtout bi ñu commencé ne port masque bi c'est obligatoire, bu dugal ci force de l'ordre bi, tax na vraiment sénégalais yi yëpp delluwaat di takk masque. Raxasu bi tam, on dirait que nit ñi fàttewuñu ko, ñu ngi ci. Donc yooyu yëpp, paramètres yooyu yëpp, mën nañ xalaat ni bokk na ak li ñuy def suñu sensibilisation, li ñuy wax engagement communautaire, dem ci communauté bi, waxtaan ak ñoom, ñoom seen bopp ñi jël xeex bi def ko seen moomeel, ak yéen itam seen liggéey. Xam nga mu waruñoo mën a fàtte médias yi, li ñuy def mooy maanaam rajo yi ak télé yi ak journaux yi, li ngeen def. Yooyu yëpp mën nañ wax ni bokk na li tax tey ji mbir mi wàcc. Mais buñ ñu gaawantu, mën nañoo xaar ay semaines, parce que loo xam ni duré na presque 7 mois, boo xëyee 2 fan nga gis mu wàññeeku, nga bëgg a tëb ne baax na, xëy na mën nga cee juum. Mais mën nañoo sant Yàlla, ñaan Yàlla mu continuer nii, mais nañ taaxirlu quelques semaines, ñu xool pour mën a am analyse bu objective. Là en ce moment mën nañ jël paramètres scientifiques yi yëpp dugal ko, xool saison bi, xool nombre de dépistés yi, au taux d'attaque yi ak yëpp, ñu mën a xool, mën a am une appréciation objective ne lii ñu ngi ci tendance bi ou pas. Mais actuellement nañ ñaan Yàlla mu continuer. Constaté nañu, mais analyse boo xam ne dañ koy def à la hâte moom baaxu ci.
Léegi ndax li ñuy faral di gis, comme ni nga ko jàngatee, moom mooy ne ñi am feebar bi ñu ngi wàññeeku, ndax sénégalais yi tamit du def seen bopp ne feebar baa ngi dellu ginnaaw ba tax nag ñu bàyyi lépp lu jublu ci wàllu geste barrière yi?
Loolu nag warul kenn, warul kenn. Li ñu war moom mooy tey jii gis nañ mu ngi wàññeeku, ñu ne alhamdulilah, ñi gën a tàkku, ñi gën a tàkku, gën a sawar ci masque yi, gën a sawar ci raxasu bi, gën a sawar ci xàll diggante yàgg sa morom. Defe naa loolu moo gën a am solo. Gis nga geste barrière yooyu, boo kenn fàtte, buñ ko bay gannaaw. Mun nañu xool li xew ci yeneen dëkk yi. Amoon na dëkk yoo xam ne demoon nañ ba am lu mel ni comme ñun, ba ñu ne xalaat ni jeex na, ñëpp bàyyeeku, mbir mi yëg jógaat encore. Ñun nag nañu moytu loolu, ñu gën a sawar ci takku masque bi. Defe naa message bi ñu war a wax tey population mooy loolu: nañu continuer, bu kenn bàyyeeku, bu kenn teggi tànk.
Léegi nag ñu ngi dëgmal màggalu Touba, ci fan yu néew lañ ko fas yéene amal. Ndax waa SNEIPS fu mu nekk nii am na benn stratégie buñ ci teg ngir fexe nag ba ñaax askan ba fay dem ak ña fa nekk?
Waaw, xam nga bi may wax ak yow nii, barki dem ba suñu mission dellusiwaat na, ñibbisi Dakar fii, defara ñu compte rendu, def rapport ba dégager stratégie, parce que dañu fa envoyé woon benn mission bu àndoon ak OMS, dem foofu def fa presque 10 fan, waxtaan ak waa Touba, waa Diourbel, xool ñoom lan la ñuy xaar ci ñun, ñun lan la ñuy xaar ci ñoom, ak nan la ñu war a gérer màggal bi. Defe naa loolu yëpp waxtaan nañ ci ak famille religieuse yi ak fédération dayra yi, waxtaan ak ñëpp. Vraiment mu nekk une démarche inclusive, mooy maanaam ñëpp bokk, waxtaan ak ñoom. Ba tey ji dégager nañu stratégie boo xam ne danañ ko développer. Stratégie boobu pour màggal gi la. Donc dinañ fa envoyer équipe avant màggal gi, dañ fa nekk avant màggal bi, dinañ fa nekk période màggal bi, dinañ fa nekk après màggal bi, continuer di sensibiliser, continuer di waxtaan ak nit ñi. Man mii maa ngi waaj a dem CRD semaine prochaine Touba pour toog xam lan la ñuy xaar ci ñun ak ñun lan la ñuy xaar ci ñoom ak lan lañ leen mën a indi. Defe naa vraiment ñi ngi ci démarche bu am solo pour màggal bi et di ñaan Yàlla màggal gi ñi jëm ci ci jàmm, génn ci ci jàmm, et defe naa loolu dina am, incha Allah rabbi.
Incha Allah. Docteur Ousmane Gueye, ñu ngi lay sant di la gërëm.
Sud FM.
Mënatuma noppi di ko way, mënatuma.
88 628 98 98. Wàllu mbas mi ci la bokk ak lim bi deltu gannaaw, waaye itam mbënd bi ak woote urgence bi ci njiit réew mi daal di nag def matuwaay yi ba ci déclaration ba muy def. Bu ci mujj nag mooy résultat yi ci wàllu bac bi. Am na ku ne ci ligne bi. Allo, allo, salaamaaleykum.
Maaleykum salaam, Mame Mor Dia Patte d'Oie la.
Waaw, ñu ngi lay nuyu, waaw sëñ bi.
Maa ngi lay siyaare bu baax.
Waaw, ñu ngi lay delloo.
Siyaare sama ñetti station di leen ñaan na ko xéewal. Comme noonu ko docteur bi ñaane rek, yàlla ñaan gi nangu, ñaan nañ dem ci màggal gi ak jàmm, ñëw ak jàmm, mbas mi dellu gannaaw ba faw, bu ñu jógee ci màggal gi ñu bañ ko gisati, yàlla mën na ko. Yàlla na ko yàlla def. Noonu mu waxee nag, nit ñi bu ñu bàyyee ko daan ne wàññi ko na rek, nañ di fekk si di masque, nañ def nangam. Nañ continuer seere ko te déglu leen bañ ne masque yi mën nañ koo baax. Bu ko kenn bàyyi ci agu jam, masque sonalul kenn. Boo demee ci mbooloo nga takk ko, boo demee foo xam ne ay nit nga fa nga takk ko, bu dee yow doo nga bu ko takk, amul problème. Man nga koo seere sa bopp, nit ku ne mën ngaa saytu sa bopp. Buñ ko defee rek dellu gannaaw gi day gën a am solo, waaye du jëm kanam mukk, parce que il faut ñu xeex ak moom mu jóge fi ci ndimbalu ñaan yi, ñaan yi kilifa yi dolli ñaan yi bu baax a baax, parce que ñaan yi xeebuñu ko. Oustaz Alioune Sall ñoom seen ñaan ak kilifa diine yi fi nekk yépp ak Cheikh Mountakha, ñoom ñu ngi leen di sant di leen gën di leen ñaan gudd fan ak wér gu yaram. Ñaan yi baax na ci lool ba tax na yenn réew yi dégâts yu garaaw yam fay def, xëy na dañoo am ñoo xam ne amuñu ko, moo tax loolu dal na. Kon nan sant yàlla ci loolu. Bu loolu jàllee, mbirum mbënn mi nag, HLM Kër Massar googu dooma moo ci gën a bari foo xam ne mbënn am na fa ak fu ñuy wax Tëngéej. Ñaari gox yooyu moom xam naa ne am na fa, mais ñeneen ñi doon filmer ñëpp dañoo ne ba taw bi soob bay xotti, ñuy xuus ci biir ndox mi naan gis nga fii, gis nga fa, gis nga Grand Yoff. Grand Yoff amul mbënn, feneen amu fi mbënn. Boo xuusee ci biir ndox, dëkk boo xam ne daa xëy di taw ba 9 ci guddi, nga yor sa téléphone ne ci biir mbedd sa caméra, il faut nga gisum ndox, parce que caniveau yi mënuñoo yóbboo ndox mi benn yoon. ONAS gi ñuy attaqué, ONAS li man lépp mi ngi koy def, mais bu ndox mi feesee ci dëkk bi, caniveau yi il faut mu fat. Loolu donc moo indi refoulement bi nga xam ne am na ci, mais ay jàmbaar lañ ci, ay liggéeykat lañ. Nit ki buy def dara da nga koy sant, waaye doo ko xarab, xarab baaxut. Nañ ñëpp maase xam ne daal gouvernement bi li mu def ci mbënn mi jiinuma kenn ko ci def, malgré nag maire ba ca koñ ba ñëw taxaw moom, loolu lu ñu rafetlu la, parce que boo ñu la dénkee gox nga wate dugg campagne kër gu ni nga dugg fa bañ wat ba nga gañe, vraiment bu fekkente ne am nañ jafe-jafe war ngaa ñëw taxaw, même boo ci mënul dara ñu gis la, comme ni ko Matar Ba defee ci Fatick, lu xew mu dem di leen nemm ko guddeeg bëccëg suba ngoon, lu ñu sédd la mu jox leen seen wàll. Nit noonu ngay def ak say dëkkandoo, loolu lu rafet la loo xam ne ku jàppale président, bëgg président noonu ngay def. Lu ñu la dénk gox ba nga ne nga defa taxaw di leen nemmiku, loo ci mënuti nga dekk jottali ko gouvernement bi, wax leen ne dégâts bi fii la toll. Mais vraiment man ni mi ni ñu koy soowee ci Sénégal, fu nañu naan def ni lab nañ fii, yenn kër yi ñu tabax ko ci place ndox, ñenn ñi sëkk ba tiim la sotti la ndox, xam nga yooyu état mënu koo saafara. Waaye li nga xam ne si mooy mbedd yi moom foo ci waraat fii ne nii, parce que loolu moo gën nawet bañ a am, nawet bi yàlla na àgg ci jàmm. Mën na moom fii ne nii ndox mi ñu soow soow bu ñu amee 15 jours tawut ndox doo gis ci Dakar. Xiif nag at lay wut, ñu di ko waj waj di soow naan xiif nit ñi ñu ngi bëgg a.
Ok, ñu xaar keneen ci ligne bi, Pape Lay, bitim réew, 33 841 22 33, allo.
Adama Ndione.
Waaw.
Mi yiltee.
Eyi hilde Thiass kay.
Bargiri Fabde.
Waaw.
Mbaye Laye moo nekk ci buumu jokkoo bi.
Mbaye.
Di wax ne bisimilahi fatiha wa min sari ma xalqa, yàlla na yàlla mucc. Adama, li tax may wax baat bi mi ngi nii nag, yàlla na yàlla mucc boobu, yàlla sox muccul. Di ñëw ci mbiru Covid 19 bi, di féliciter Diouf Sarr ak le soignant, parce que Olof Ndiaye dafa ne ku daagu ku naagu daagu ku daagu yooyu la. Am na ñu doon dégg ñooy wootee Italie naan mbas bi amu fa, wala ni ñu koy waxee ameewul noonu. Kon bu ñu dellu ginnaaw, ndax Italie gën na fa yokk. Sénégal moo jël deuxième ci Afrique ci mbiru mbas mi, liggéey bi ci président def ak ministre de la santé Abdoulaye Diouf Sarr. Kon ñi doon wax analyse ak médecins yi ay na professeurs yi dañoo war a xar suuf si dugg si. Nañu ñaan jàmm. Sénégal dëkku jàmm la. Bon, Sénégal nous appartient. Li may wax, li ma tax ma naan la tam coow li du fi jóg. Adama, kanam la jëm. Coow li wallahi dina gën a bari, ndax gars yi dañuy bëgg a falu te xamuñu endroit bi ñuy jaar. Lépp ñu mën a yàq di nga ko yàq. Adama, ma jox la benn exemple. Xam na lañ def bërki démb? Jël benn waay bu bokk ci benn parti, dem dugal ko ci benn néeg bu am ndox, tëral ko si lal bi, ni ko da ngay nelaw nelaw, nga jékki nga wëlbati ko rek daanu si ndox mi. Xoolal genre façon yooyu noonu, façon yu bon yooyu. Loolu dara def ko fi jarul. Sénégal ñoo ko bokk, nous appartient. Président li mu fi def ci mbiru inondation, kii mbiru assainissement ak ay canalisation, benn état, benn njiitu réew mosu ko fi def. Maa ngi féliciter la maire de Malika, Momar Talla Gadiaga, bàyyiwul askanam. Ablaye Diouf Sarr mi ngi ko boole Covid bi, bàyyiwul askanam, ak Amadou Samb, la maire de Cambérène. Ba ci mbaaw fii, Abdou Karim Sall ay machines yu de pompage la jënd, ay presque machines yu bëree bëri, te état d'urgence bi président plan Orsec bi mu décrété wàccagul. Kon ñu ngi liggéey. Kon maire yi, lii du mënd man, lii mbiru inondation kii laa ko jàppee taataa, parce que saa si da koy wax na taw ba taa, parce que taw li muy defar mopp lu muy yàq. Taw heure bi daaw ñu ngi ñaan naan yàlla na taw di baaw naan di naan nañu wàcce kaamil. Mais gars yi, li ma la wax rek, xamoo lu ñu bëgg tant que day banque mbaa mu taali baa ñu da ko sànni.
Président Macky Sall, ñoom sax ñu ngi naan askan bi, mais président Yàlla moo ko tabb, kenn mënulu ko dara. Dem bi mu demoon fële, allo, voilà, c'est bon.
Ok, ñu xaar keneen ci ligne bi, matal na 2 simili, biir réew mi wala bitim réew. Jotaay wax sa xalaat, keneen, allo.
Allo, asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam, waaw.
Yaa Oustaz, ñoo ngi lay nuyu di nuyu waa Sénégal yëpp.
Ñu ngi lay fay.
Jàmm ak salaam ak xéewal na barkeel. Barkeel xool, yàlla na ko Yàlla def.
Waaw.
Bon, li ñuy njëkkee mooy affaire, xam naa affaire mbas mi moom, ñi leen wax ne gouvernement bi dafa tële, yooyu moom yaakaar naa bu ñu déggee ne Sénégal mooy deuxième bi, war nañoo am kerse quoi, te xaw a kii, te xam ne gouvernement wax dëgg Yàlla def na la man, jaam ak pexe, Yàlla ak ndogalam. Lu la man, lu la ëpp doole man la. Ah, lépp bépp sutura boo ci am, lépp luñ ci mën a am, rawatina affaire ndox yi ñuy wax, affaire kii nawet bi ak mbënn mi, Yàlla ci boppam ku am jàmm ak salaam ak sutura rek moo la ko may. Waaye bis boo bàkkoo rek moon na laa won ne la mal man sama doole xajul ci. Ku yaakaar ne liñ fi def, liñ ci liggéey mën naa tax Yàlla ndoxam mii bu ko wàccee dëgg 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 mën na ko arrêté, loolu ay nax la. Bon, mbas mi nañu moytu. Xam adduna bi yëpp ànd nañ ci ne li nga xam ne lii mooy tax muy néew doole, li koy néewal doole, li ko fi jële mooy takk masque yi, soriante 2 mètres, bañ a bokk ab kaas di naan, soriante, moytu mbooloo yi, jaxasoo yi. Xam adduna bi yëpp ànd nañ ci loolu. Ba gis nañ ci njëriñ biñ commencé takk seen masque yeeg yooyu. Njeexaat nag foofu rek doom delloo fa sa loxo. Loolu daan nañ ko wax. Kon ñoom gis nañ ne loolu lu am solo la. Kon nag nañ ñaan Yàlla ñoom ci boppam mbas mi yal na ko fi Yàlla jële, waaye nañu def seen dawaar la ca des ñu bàyyi ko Yàlla. Dawaar bi mooy nañuy soriante, buñ bokk kaas di naan, buñ bokk, buñ jaxasoo, nañ wàññi jaxasoo yeeg yooyu, di soriante, di moytu, waaw, di moytu, parce que coow li mooy jegeyante bi baaxu ci, parce que nit ki bu tisoolee wala mu kiyee loram ñëw dugg dugg la mën na laa dugg, waaw, wala lu jóge ci gémmiñ wala yooyu, loolu yëpp dañ koy moytu. Nañu bàyyi affaire kii te respecté docteur yi, dimbale leen, yërëm leen, yërëm leen, xaalis biñ ciy dugal Yàlla wàññi ko, Yàlla jële fi mbas mi ndax nit ñi mën a delluwaat seen i activité.
Pape Laye, beneen auditeur ci ligne bi ba tey, jotaay wax sa xalaat, 88 628, allo, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam, Adama, naa def?
Waaw, maa ngi fi.
Waaw, ñu ngi lay nuyu di nuyu sa techniciens yi ak mboolem ñuy déglu.
Waaw, ñu ngi lay fay.
Waaw, man la Thiam.
Thiam, waa kay.
Bon, comme li ma doon wax démb rek, parce que yaakaar naa mbir yu mel ni, Adama, bu xewee, Sénégalais yi tey li ñu soxla mooy xalaat ak ku leen jàppale, mais soxlawuñu kuy politiser affaire bi. Bon, état bi, yaakaar naa mbënn mi am na lu ñu ci def lu am solo par rapport ak li fi nekkoon. Ñun nag dañu am retard pendant 40 ans ci ginnaaw. Gis nga image yi boo koy gis, da lay wóor ne Adama, lii bu doon ay tuyaux yoo xamante ne ñay xëj na ci sax, mënul dara ci ndox mi. Il faut que Sénégalais yi tamit comprendre loolu. Lii benn phénomène la bu Yàlla indi rek, kenn mënu ci dara. Démb maa ngi waxtaan ak fii benn Algérien bu may liggéey, mu ne ma ndekete ñoom seen réew noonu la mel, te nee na ñen nekk ci àll bi sax ñoo ci gën a sonn. Lii partout la tey, climat bi dafa changé. Léegi nag état bi am na lu mu xamoon avant lii di xew, léegi dina gën a xam. Ba pare bu ngeen gisee aussi tamit ndox mi mu gën a sonal nit ñi, taw bi ni mu amee doole, avant mu ñëw dafa fekk suuf si màndi ba pare. Su fekkoon ne premier taw la sax, nga xam lu ñëw suuf si da koy wan, mun naa bañ a demee nii. Léegi nag ñëpp ci am responsabilité. Ñi nga xamante ne, Adama, seen kër mbedd yi da koo tiim lu baree bari, te ñi nga xamante seen kër ardoise la wala zinc, am na solution. Ñi nga xamante ne dal la nag, seen solution day xaw a jafe. Ñi nga xamante ne zinc wala ardoise, ñooñu c'est facile, dañuy dajji seen i zinc, dajji seen ardoise, ñu yokk ñeenti rangée ci kaw, ñu sëkkaat seen kër yi ba mu tiim mbedd mi. Heure bu état bi jëlee décision def ay assainissement yu baax yu am solo, fekk ñoom seen kër yi déjà tiim na mbedd mi. Mais su fekkente ne ndox mi fi mu war a jaar dafa tiim mbedd bi, dafa tiim sa kër yow lu toll ak 1 mètre, mais yow canalisation yi ngay recommandé, mais ban profondeur la ñu am pour yow sa kër mën a tiim canal yooyu? Lii problème bu yaatu la, fépp la. Et puis assainissement yi ñuy laaj tey, dañ ko def Dakar, def ko Thiès, def ko Diourbel, def ko Touba, def ko Fouta, def ko partout. Mais loolu ñaata milliards la ak ñaata temps lay durer?
Waaw, ñu xaar keneen ci ligne bi. Pape Laye, 88 628 98 98, ñu wéy ci wax sa xalaat bi, allo.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam, waaw.
Oustaz Adama.
Waaw.
Diop di la nuyu, di nuyu waa groupe bi.
Diop, ñu ngi lay fay.
Alors di naqarlu rek li xew Sénégal, wax dëgg Yàlla.
Di wan ne rek ne càggante la, parce que gouverner, c'est prévoir, parce que kii njiite réew mi moo yore sécurité ak bien yi population yi. Même bu nit ñi dëkkee ci ndox sax, avant ñu fay dëkk ci ndox mi, état waru taxaw ba nit di dëkk foo xam ne place ndox la. Kon bu ñu leen seetaanaa ba ñu dëkk ci ba lii am, kooku faute état la, parce que am nañ service yoo xam ne yoo am na war nañ am service yoo xamante ne ñoo war di taxaw di contrôler, comme direction protection civile. Seen liggéey mooy di xool foo xam ne danger la, ñu jéem a prévoir, waaw, di jéem a xool à temps balaa catastrophe am. Ñu nekk ci ndox mi, état war leen a seetaan ñu ciy fanaan, dañ leen war a jukki ñoom ñëpp, ut leen ci leen dugal immédiatement. Kenn wartul fanaan ci ndox mi, parce que président de la République warul taxaw benn xaar benn Sénégalais di fanaan ci ndox mi. Kooku du dëgg, du yoon, parce que ñun ñoo leen jox suñu alal, ñoo leen jox suñu lépp pour ñu ni aar, di ñu sécuriser. Kon nag lépp seen liggéey la. Nañu bàyyi waxi caaxaan yi tey wax état muy def rôle am. Li nga xamante ne mooy rôle état mooy def assainissement ba nga xamante ne sawaay ndox bi bu ñëwee day dem. Mbënd mi fépp la, muy Italie, muy fépp fu ne day am taw di am mbënd, mais bu taw bi arrêté, lépp day daal di dem, parce que dañ ko prévoir. Buñ ko prévoir woon ay assainissement ak ay canalisation ya ca war, kon ndox mi lu mu bari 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 day dem te ndox mi day ñëwaat. Kon nekk fi di wax ay waxi naxa sa xan ak waxi caaxaan, loolu waxi naa féq la. État bi ci boppam 600 et quelques milliards yooyu ñu def nañ ko ci, bu fekkoon dugaloon nañ ko ci, kon du demee nii tey. Mais li xew ci Afrique ak sunu réew mi xam nañ ko. Projet bu ci am, am ñu ci profité di sàcc suñu alal dugal seen i poos. Loolu mooy wax ji. La ca bari yoroon dem ci mbënd mi, dañ koo sàcc dugal seen i poos. La ñu wax ne nag léegi Assemblée nationale mu def commission d'enquête, bu fekkee am nañ Assemblée nationale digne de son nom, ñu def commission d'enquête, xool alal ji fu mu dugg. Képp koo xam ne sàcc nga suñu alal, ñu jàpp la, nga delloo ñu suñu alal wala ñu tëj la ci kaso bi. Loolu mooy wax ji. Sàcc bi tànk bàyyiwuñu ko, du ñu avancé.
Jërëjëf, jërëjëf yaa Seydi. Ñu xaar keneen ci ligne bi, ñu jël ko. 88 628 98 98. Allo, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam, oustaz.
Waaw.
Boy Malika, na nga def?
Ñu ngi lay nuyu, Boy Malika.
Ana waa kër gi, yéen ngi ci jàmm?
Ñu ngi ci jàmm, alhamdulilah.
Man de, xam nga lu ma bëgg, oustaz?
Mooy?
Damaa bëgg oustaz Alioune Sall ak ñoom Mbacke Sylla ak Alioune Mbaye daal ñu wax, ñu waxtaan ci lan mooy naafeq. Man réellement baatu naafeq daal laa bëgg ñu waxtaanal ma ko quoi. Parce que oustaz, man damaa xam ne lu ni fàng ñëpp di ko gis teg ci seen bët. Ah, ngay fomenter ay exemple, ay prétexte naan lii wala lii. Man affaire bi dafa ma jaaxal. Mais Sénégal, kenn ku nekk xam na ni ña samedi ak dimanche li fi xew, mais du Dakar rek. Dama ci dans les régions, ay Thiès, ay Tivaouane, ay fu nekk yoo xam ne foofu suuf kese la, affaire yi nu mu mel foofu. Ndox mi ndoxum Yàlla la, la ma waxoon démb laay wax ba léegi. Nu ñu gëm Yàlla te Yàlla moom am ndoxam te am nawetam na mu ko gënale noonu la koy def, noonu la koy meleel. Kenn werantewul loolu. Ndox mi moom Yàlla moo ko moom, moo koy sotti, kenn du ko mënu koo téye. Mais nag gis nga li gën a rafet mooy am yërmande, xolub yërmande ñu am ko, tey wax dëgg te Yàlla tax. Loolu la ñu bëgg ci ab jullit, te wax dëgg te Yàlla tax. Waaw, di saluer au passage le fils du khalife général des Layènes, sëñ Ibulaay Thiaw. Déglu naa ko tey, mais la mu wax loolu muy dëgg. Fa mu dëkk fee di Cambérène tey, xam na lañ fay daj ak la fa ne. Loolu mooy dëgg. Man mi dëkk Malika tey ak képp ku dëkk Malika, xam ne dëkk Malika di féliciter ay maire yooyu amul importance. Ñun ñi dëkk Malika xam ne ñuy vivre ci Malika, ñun ñoo fi nekk. Te kaay ma xamal ne nag benn affaire kii nu mu tuuti oustaz. Gis nga principal inondation yëpp état bi moo ko provoqué. Gis nga seen travaux yi ñuy xàppati fii. Ñooy dem ba fees yoon yi ba pare di dugg ci biir kër jàmbur yi. Liggéeyu fi dara la moo la waxoon rek. Xàppati ay chantier, chantier yi seen yoon yi ay BRT, xoolal jam ñaajo, xoolal la fa xew. Yooyu yëpp ñuy wax di gis ko jaaxaran ci télé bi, ñuy wax ay problème yi affaire quoi. Mais bari na ñoo xam ne ñu ngi wax fa ñu nekk la ñuy protéger wu pour bëgg a ëllëg lu ñu fa wax dañ naan bu ñu fi toogee dañ ñu fiy dindeeg nangam ak di protéger seen bopp. Loolu rek moo tax, mais ñoo la gën a xam li xew. Waaw, ñoo la gën a xam li xew 100 000 yoon. Man nag oustaz Alioune Mbaye ak Sall ak Mbacke Sylla nañ ma waxal ci problème mu naafeq, lan mooy naafeq? Waaw, mbas mi nag yàlla na ko fi Yàlla jëlee. Ñii mu àndatoo yàlla na gën a dellu.
Ok. Mu ngoog, Pape Lay nee na fii lañ koy yemale, li ñu cërale woon moo jeex. Dinañ ci dellusiwaat ci xibaaru guddi gi gannaaw discours bi nga xam ne nag njiitu réew mi fas yéene na ko nag daal di def ak réunion urgence boobu mu daal di nag woote ci wàllu nag mbënd mi. Ci kanam tuuti Sud Éducation, buñ ca noppee 18 heures ak Khady Sène lay doon ci xibaar yi ci yaatal kàllaamay tubaab. Jaajëfal bu baax a baax Papa Abdoulaye Dieye moo fare woon ci sottandikukaay bi. Mucc biti ak jàmm biir, gudd fan ak wér-wér la am ak mën ak fekk ak tal, yàlla nañ ko Yàlla defal. Jërë ngeen.
Sud FM, toujours copié, jamais égalé. 98.5.
Dakar.